2 millions de vues ci 2 fan dong. Waaye njaago bi, est-ce que nekkul di fi jëlee Wally Seck, Youssou Ndour ak sax mbalax bi? Ci singalam bi nga xamante ni moom la mujjee génnee, moom Dip Doundou Guiss daal dina ci am 2 millions de vues ci 2 fan dong ci YouTube bi. Mu mel ni sax ku battre record vues yi ci biir YouTube.
Fuck number one, fuck number two.
Single bi Musiba la tudd. Askan bi doon ko xaar ak doole, waaye daa mel ni sax seen yaakaar daa mujjee tas, ndax li nga xamante ni moom la ñu doon xaar, ndax teaser bi mu leen joxoon gisuñu ko ci, muy ci lyrics, muy ci vidéo.
Dip taal nay dëkk bi, ñëpp ni Dip, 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 musiba, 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 maa sa musiba naar la, maa sa musiba ay Dip mii daal dama wax Dip sax dama koy xool ba au moins nay envie lu dul toj sama téléphone.
Ñu mën ci sax nemmeeku ay similitude ci diggante son bi nga xamante ni mooy Nightmare, ndax ci wàllum vidéo bi day mel ni décor yi benn la, lyrics tamit boo seetloo bu baax dafa mel ni dañoo xaw a niroo. Waaye diirante mbagg bi daanaka tàngoon na loolu ci toile bi, ci diggante ñi nga xamante ni ñooy fans Ngaaka Blindé yi ak ñi nga xamante ni ñooy fans Dip Doundou Guiss yi, ndax dañu doon def comparaison ci diggante album bi nga xamante ni moom la Ngaaka génnee woon, muy li nga xamante ni mooy Secret 7, ak tamit son wu Dip bi nga xamante ni moom mooy Musiba. Waaye du rab bi kese moo yëngu woon de, mbalax mi itam yëngu na loolu, ndax ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck ñëw na ak IPO bu bees tudd Xippil Xool, mu ci rendre hommage kii di Youssou Ndour.
Samal ko, sañal ko, moytul ko, dundal ko ni jabar, ni bégal, ni bégal ko.
Xanaa nag léegi comparaison bi dina dakk ci diggante Youssou Ndour ak Wally Ballago Seck, ndax ki nga xamante ni mooy Faramareen bi daal dinay wane ni Youssou baayam la, daal dina koy rendre hommage. Waaye ba tey diirante mbagg day amaat ci diggante moom Wally ak Sidi Diop, ndax son bi nga xamante ni Sidi Diop mujjee na ko génnee ak son Wally Ballago Seck bi daanaka benn la, ndax ñoom ñaar ñëpp dañ ci rendre hommage kii di Youssou Ndour.
Ni sàmm ko, sagal ko, dundal ko, moytul ko ni jabar, ni bégal, ni bégal ko.
Fans yi nag, boo xoolee ci toile bi, ñu ngi koy jiñante, ku nekk naan sa morom kii moo sàcc ci kële. Mu mel ni sax dañuy wax ni am na toog bu nekk seen diggante ñoom ñaar, boo xamante ni xanaa mooy joxe information bi si diggante ñaari artistes yi le. Lii la ñu leen indiloon ci xibaaru bés bi fii ci Totem Actu. Woy leen rek duñu topp ci suñuy chaîne YouTube, Instagram ak Facebook ci Totem Actu, ak itam ci suñu site internet www.totemactu.com.